Asalaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo golo du golo du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Ah ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.
Relation bi nga am ak mbër yu ndaw yi, même bu relation amul sax, mbër yu ndaw yi kuñ ci dégg suñu micro rek lu ci ëpp maanaam dañuy am dañuy wane seen cofeel ci yow. Ay mobile, ay marle, mbër yu ndaw yi ñu mujjee jël yëpp, mbër boo ci laaj sax moom day osé ni Balla Gaye moo dàq bëre ci làmb ji, ma sañoon mel ni moom, bu jàppee gauche day bëre, bu jàppee droite day bëre. Yooyu boo ko gisee lan la lay def?
Waaw, ñoom ñoo baax rek. Xam nga àdduna moom, nga gis lu baax wala nga gis dëgg wax ko dafa jafe, nekkul lu yomb. Peut-être sax mu ngi ko ci sóoraale ne bu ma ko waxee diw daf may bañ wala diw daf may am lu may xoolee te or ko jaru ko. Li yàlla def la ci man, ah ma wàccee sama bopp nag te xam ne yàlla rek a ma ko jox, du leneen. Ah man rek bëriwuma fi te yàgg-yàgg lii day jeex. Ñoom dañoo gis xëy na peut-être qualité bu nekk ci man, ñu xam ne lii qualité la boo xam ne yàlla suñu borom moo ma ko jagleel, ñu nangul ma ko nag. Mais du sama am-am, du sama fit, du sama jàmbaar. Damay nangul rek man tout le temps yàllaa ma ko jox. Mais ñoom tamit vraiment ay mbër yu baax lañu, muy mbër yu ndaw yi ngay gis ñëpp. Parce que tey man dama jàpp ne làmb làmb la. Tey ñooñu làmb bu ma boole leen demoon bay boole ak man, bay bëre ak man, damay bëri ak ñoom. Mais teewul ñoom nangul nañ ma sama li ma yàlla jox. Loolu rek moo am solo.
Mobile da leen Afrique gisut ku la ci dàq bëri.
Waaw, mobile ndeysaan borom baax la nag vraiment. Waaw, moom wax dëgg yàlla. Waaw, ay xale lañ te pourtant ñi nga lim ñëpp ay champion lañ, dañoo mën a bëre. Ndax dama leen di suivre. Kon Caatu Yoff, ay Marley, ay mobile ak ñeneen ak ñeneen. Xam nga mooy li ma la wax chaque jour, maa ngi seetaan ay Modja, ñooñu ñëpp maa ngi leen di suivre, ay Mama Lamine, ñoom ñëpp maa ngi leen di suivre. Baax xuma limul rek dama bon mënu ma wax, mais ñu jàppal ne booy seen génération yëpp maa ngi leen di xool, te maa ngi xool ñi nga xam ne dañoo mën a bëre, fonk lu ñuy def. Donc vraiment yàlla na leen yàlla jàppale te taxaw leen ñu gën a ñëw. Donc ñun làmb moom nekk nañ ci, àgg nañ fi ñu war a àgg ba pare, ñoom ñoo war a pousse ñëw. Kon ñoom lu ñu góorgóorlu doyul, lu ñu jàpp doyul. Maa ngi leen di ñaanal, di leen encourager, ne leen nañu góorgóorlu ci seen liggéey, respecté seen liggéey. Bu ko defee yàlla na leen jàppale incha allah.
Mais Balla léegi da ngaa seet ba lu war a lool léegi Balla daal da ci doon xëpp kaani rek bu amee combat, bu amul combat, wala léegi da ngay bàyyi ba am combat rek?
Xam nga léegi làmb mbëri ñoo bëreetul. Tey boo dee seet làmb léegi mbëri bëreetul. Waaw, donc vraiment jaratul yenn yi pour man. Mais bu ma amee combat nag moom day saf moom, loolu moom saf tax.
Wala Balla dafa jàpp ne amatul lu muy prouver ci làmb?
Non, yàlla dig ma dégg ma ne la yàlla defal na ma lépp. Ah ñu ba pare.
Comme ni nga ko waxee sànq ni mbër bareetul, dafa mel ni loolu dëgg la, parce que saison bi mu tëjee ba léegi gisuñu benn combat VIP bu taxaw. Yenn VIP yi ñu ngi laaj yenn kase yoo xamante ni day ëpp torop torop torop. Loolu tamit est-ce que jarul ñu xoolaat ko, actualité làmb ni mu mel nii?
Waaw, làmb moom dafa mérite. Mérite bu mu am mooy ku nekk ak la nga jar xam nga ko. Bon, jarul ñuy seeral mbër bi wala nangam, mais kenn ku nekk li nga jar xam nga ko. Xam nga lu Sénégalais li nga liggéeyal Sénégalais yi ba ñu mérite la ko fay, na nga mérite loolu. Leen loo ci yokk rek da ngay sonn sa bopp di def ay année balance du ko jar. Donc man ñoonu lay conseil mbër yëpp. Làmb suñu cosaan la, suñu bonheur la. Ah ñi fi nekkoon dañ ñoo may sens ñu bëri ak ñëpp. Donc ñun tamit mën nañu may ñëpp sens ñu bëri ak ñëpp, parce que làmb loolu la baaxoo. Mais ki nga xamante ne seet nañ la ñu fay la lu ko jar, nga bañ a gaañ promoteur, promoteur bañ la gaañ, combat yi taxaw moo gën.
Mais am nga yaakaar ni nga bëre?
Ah mais man mbër laa, champion la. Man bu ma bëriwul amitié daf may yëpp te loolu laay bañ. Donc loolu laay bañ.
Waaw. Waxoon nga day muslu ci yow de.
Waaw, moom ñemewu ma quoi. Peut-être nag bon xam naa mën na ma kalaame gars yi, mais daal bu may ba may bañ mu yeb ma te yaakaar naa ne daal te waruma yeb.
Ah amitié am na ñu fi nekk ñoo xamante ne war nga mën a laale ak ñoom. Bombardier ngi fi de te léegi mu dem retraite.
Man bañu ma kenn, bañu ma kenn, bañu ma Bombardier, dàqu ma benn mbër, bañu ma kenn kenn kenn. Waaye ku ma sib tamit aussi mën naa la sib. Mooy li ma la wax rek, ku ma sib mën naa la sib. Waaw, ku ma bëggul mën naa la bañ a bëgg, parce que àdduna moo demee noonu. Mais bañu ma benn mbër.
Amady nee na 6 milliards sax du la leen.
Non, amul problème, garaawul. Ma en tout cas maa ëpp victoire, maa gën a néew défaite, loolu rek moo ci am solo.
Yaa ko ëpp victoire, ëpp la ko def.
Maa ëpp victoire, maa gën a néew défaite, maa gën palmarès, maa gën a siiw, maa gën a nekk am qualité bu baax. Loolu rek sant.
Léegi lan moo tax mu wax loolu? Yow tamit sa staff génn ni yéen tamit bëggu leen Eumeu Sène.
Non, ñun génn ñu sax, kenn génn ba léegi wax, parce que xam nga nga wax waxaat kenn tontuwu la, amul sens. Nga wax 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 kenn faalewu la. Ñoom ñoo wax seeni wax, ñoo retourné seen bopp. Ñoom ñooy wax seen wax ba léegi ñooy wax, ñun déggoo kenn ku tontu, déggoo kenn ko, amuñu seen temps, amuñu seen jot. Waaw, ñoom ñooy def nii rek, mais ñun y a pas de temps je parle avec quelqu'un, benn mbër. Non, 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 amuñu jot boobu quand même aussi. Ñun def nañ lu kenn deful ci làmb, ñoo ëpp victoire. Barke démb nga gis ñuy lim ñi nga xam ñoo ëpp victoire may pay man, mais tamit man bu ma non.
Mais nag yow bi la Issa Pouye daanee da nga doon wax ku ma daan di nga ma jox revanche, mais xanaa revanche boobu bëggoo ko ci mu am.
Xam nga àdduna noonu la, ku la daan da ngay ñaan Yàlla bëreeg moom daan ko, loolu mooy àdduna ak ku munti doon. Mais xam nga ku nit koo xamante ne wax dëgg Yàlla, làmb sax bu fekkee dañ ko doon teg ci palmarès doo bëreeg moom, bu fekkoon dañ koy teg ci defet yu bëri doo bëreeg moom. Comprendre nga? Man gisuma lan moo tax nga war a wax nit koo xamante ne vraiment waxtu yu di garaawal wax ci quoi. En fait ça me fait mal di garaawal wax joo xamante ne kenn xamul nu mu demee. Te man lépp lu may def ci àdduna xam naa ko te xam naa li may def. Comprendre nga? Man gisuma yenn yi quoi.
Kon yow da nga jàpp ne wax yooyu daal amul bopp amul génn.
Non, nit koo xam ne lu ku muy bëreel waxal la lii yaa ko def, lii yaa ko def. Man Yàlla moo ma dimbali, mais fekkoon man li may def amtu na, non kon du ma ko raw chaque jour. Saa yu ma daanee moom dina dem, mais man chaque jour saa yu ma daanee ma raw ko, loolu Yàlla moo koy def. Comme man su ma ndey liggéey na suma kër baay et puis sama xol rafet na.
Yaa ko raw ci làmb.
Non, man dépassé naa ko ci làmb, magum raw dam li ma def doo ko def, dépassé naa yooyu.
Waaw, loolu moom ñi ñuy seetaan ak say supporter ak ay supporter am ñoo ci andi ay leeral. Mais beneen xale tamit, Boy Niang. Nee nga sànq amitié day muslu ci yow, waaye moom tamit arène nationale bi dafa mel day muslu ci moom.
Day.
Arène nationale bee passé muslu ci moom.
Waaw, xam nga làmb moom loolu moom ku nekk ak fu mu lay musoo. Man amitié mooy musoo, wax nga dëgg, ndax ko xaw ma koñam la xaw ma en fait.
Waaw, koñam la.
Stade, waaw, Pikine moom, Pikine Guédiawaye benn la, Parcelles yëpp benn la. Keroog fe duy ne stade bi feesal na ko, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Waaw, noonu la, àdduna noonu la.
Yaa ngi Modou Lo la soxla moom instant bi yéen ko teree nelaw.
Ñun man moom ñëpp laa tere nelaw, man ñëpp laa tere nelaw, waaye ku jël sama soo nelaw de.
Ah, ba ci fils de Dégol.
Déggoo ma laa ma ne.
Capaculi.
Ñëpp laa tere nelaw, waaye ku jël sama soo nelaw.
Boy Niang bu jëlee sa avance dina nelaw wala du nelaw?
Non, kenn du nelaw, kenn ak ku mun doon doo nelaw. Waaw, loolu moom Yàlla ko def.
Ah, yow de daa nga wax damay wax di jëf.
Non, loolu ci laa dëkk, chaque jour ma wane ko. Chaque jour ma wane ko, Yàlla moo ma dimbali, chaque jour ma wane ko. Waaw, mais dara, àdduna moom bu làmb waree taxaw dina taxaw, loolu rek la.
Ñu laaj la léegi ci dëkk bi après inauguration Massalikul Jinaan, ci jour ji ñu ne Ablaye Wade ak Macky Sall jubóo nañ. Ñu ne 3 jours lañ ci xaw ma 2 jours, Macky Sall bàyyi na Khalifa Sall. Situation yi noonu noo ko gisee ak ouverture Massalikul Jinaan?
Waaw, Sëñ Tuubaa leeral na lépp, ndax tey Sëñ Mountakha moo ñëw, dëkk bi am jàmm, di féex sax nag, di am ngelaw bu baax, wax dëgg Yàlla ñëpp juboo nekk ci jàmm. Buuse ña buuse sax ak ñaaxarañ loo sax juboo nañ, looloo gën a dee.
Waaye xuloo nañ fa.
Waaw, te non, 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 te juboo nañu bis boobu noonu, juboo nañu. Kon nga xam ne waaw, Yàlla daal kenn la, Serigne Touba it kenn la.
Juboo Ablaye Wade Macky Sall neex na la de xanaa.
Neex na Sénégal yëpp, neex na Sénégal yëpp, képp koy dund loolu moom wax dëgg Yàlla ñëpp ci am kontaan.
Kon yenn nit ñi naan loolu waruñu ko fee nekk di ko fi wax gauche wax droite, Ablaye Wade Macky Sall buñ jubóowul loolu yoonu réew mi waru cee nekk, genre wax yooyu.
Non, Ablaye Wade monument la, li mu liggéey Sénégal ñëpp dañu war a topp si ginnaaw. Xelam baax na, xol bi rafet na, xam na nguur, donc loolu c'est important. Loolu baax na ci Macky Sall bu baax a baax. Ku ko bëgg, ku bëgg Macky Sall, baax na ci Macky Sall, ndax dina ko dimbale ci réew mi, dina ko xel ci réew mi, ndax réew mi gën a naat. Parce que àdduna ku lépp la jiitu rek ci nekk wala mu jiitu la ci liggéey, moom moo la gën a xam liggéey bi. Donc loolu waaw, libération Khalifa après Sénégal yëpp aussi tamit kontaan nañ ci. Xam naa ne suma papa ju baax ji, wax dëgg Yàlla, Oustaz kii Iran, Xam naa ne kontaan na, xolam sedd na. Maa ngi koy nuyu bu baax en passage, ndax suma papa bu baax la vraiment. Waaw, bu baax, maa ngi koy siyaar. Xam naa ne kontaan na ci te Sénégal yëpp kontaan.
Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baat bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Waaw, ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.